Bu ñu mënoon soppi aperçu bi ñu am ci ni Sénégal di doxee ngir gën a mbay ndaw ñi courage ñu toog Sénégal, liggéey Sénégal, dina doon lu am solo. Mais kan mooy soppi débat bi nekk ci pénc mi tey? Boo joxee sa xalaat ci diine, ñu bokkut ak yow xalaat, ni da nga attaqué seen tariixa wala seen yoon. Boo joxee sa xalaat ci nguur, ñi ànd ak nguur ñi da nga leen dal. Boo féetewul ak nguur, lu nguur def nga xëpp ci suuf. Boo féetewul ak diine, lu diine wax nga xëpp ci suuf. Kan mooy am raison tey? Kan mooy am droit? Kan mooy jubbantiwaat suñu Sénégal? Dañu am problème mu askan wu toll ci di màgg te nangu ñoo màggal suñu ay mentalité. Askan wu toll ci màgg te accepté wuñu débat d'idées. Accepté wuñu askan wuy màgg te ku nekk foog ni bu ñu joxee xalaat ci yow dañu lay diingat, diingat sa ŋàbbin wala diingat sa kilifa. Tel n'est pas le cas, parce que yéen a dugg ci géew bi nga xam ni da ngeen a woote débat d'idées. Même téere bu ñu bind dañu koy càmbaraat xool, keneen bind beneen téere weddi, mu indi polémique te musta doon werante ba egg ci ŋàññante ci pénc mi. Tey nag niveau yu suufe yi, xale yu yare dukk yi soppi nañu tey position ak taxawaayu boroom xam-xam yi, ba finalement ku nekk ki nga àndalul mënoo wane ni àndook moom lu dul ni ci saaga. Ki nga àndal itam lu mu mën di juum juum da nga koy dëggalal li mu def. Maa ngi fàttaliku ndam si Yàlla sa Sidi Lamine Niass, saa bu musaan dëppoowul ak yow ci xalaat day bind benn téere, te sax xëy na moom dafa nekkoon ci média, mais loola ba léegi mu ngi am Sénégal. Nit ñaa ngi bind ay téere di jël yeneen position yu bokkul ak position yu jëkk yi am, mu doon ay débat d'idées yoo xam ni dara ñaawul. Tey ñu soppi ko dugal ci ay parparloo ba ñi amul xam-xam di ci joxe seen xalaat mujj ko soppi ay saaga. Boo posé question ñu dëggal ko te ni da ngay diŋat. Kañ li ma xalaat moo nekk li nga xalaat, boo xalaatewul noonu da nga maa weddi baa nga weddi sama maam. Su may wax itam te ànduma ak sa maam, dinaa la wan ne ànduma ak moom ba mujj ñàkk teggin. Man tam kenn dootuma jox benn cër. Xeetu doxalin yooyu laajaat ñu taxaw ci seetu ñun ñëpp pour xam ni li amoon démb ci xam-xam, ci nekkin wu sell, ci dundinu askan, ci joxante cër, ci respectante, saa bu ñu ko dindee mooy indi ay jafe-jafe ci dundinu askan. Bu fekkee dañoo woote pour màgg, société bu màgg ci wàllu xel, xalaat, xam-xam, dañu war a màggaale ak lépp lu mu laaj ci ay idée yu bokkul, ay xalaat yu bokkul, ay décision yu bokkul, ay péete yu bokkul. Bu fekkee nangu ñoo màgg nag, ñu xam ni nangu ñoo màgg, ñu toog te fa ñu toogoon. Mais tey li animé débat bi ne ci pénc mi doy na waar. Du agriculture, du élevage, du développement, du koom-koom, du yokkute, tous nada, werante ak saagante rek. Ba kañ la ñuy génn ci goutte gi ñu nekk? Bu ñuy wax Sénégal dafa yokk ci wàllu développement, dëgg la, mais li ñu war a gën a yokk dëgg te amélioré ko mooy wàllu moral ak dëgg.